Te duniyaa googu yàlla na soppeeku di àllaaxira ba ngeen doylu yaa rabbi. Sine Saalum FM, Fatick FM, Zik FM. Zik bu dikkatee nga bu ñu paree nga war ma Zik waay. Waaw, moom tur bi daf ma yéem, Zik. Zik dafa am benn tur yàlla ci tur yàlla yi, booy ubbi sa jaamu yàlla, boo ko tàmbalee loo ñaan dafay nekk. Même booy bindal nit saafara, boo ko bindee nga faree ko sa juróomi baaraam, boo bindee rek da ngay am lijaaba. Duma leen ko wax de. Kon dellusiwaat ngeen. Waaw kay, moo soog a tàmbali. Danaa jël téere. Lu tax may jël téere tey te daaw ma ko jël, mooy damay bañ a bàkkaatloo nit ñi. Ñett nit ñi wala ñeent nit ñi dañoo yëgoowul te seen wax di benn. Kon dëgg la. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani qaddasallahu sirrahu dafa bàyyi kurusam, ñu jël kurus gi delloo ko, mu ne ah, xanaa ma koy wéttali ko, waaye de passé naa kurus fi mu toll. Te woykat bi dafa wax ne wa kaana cheikhuna yulaazimu subhatan fa inna tirazuha shi'arul a'imma. Suñu sëriñ daana taqoo kurus. Kurus nag mooy sembulu nitu yàlla yi. Kon dañ koy da nga nit dana yegg foo xam day yore kurus di ko wéttali ko. Gisoon naa, maa ngi jéggalu, du ma ko di faral di wax, sama wayjur boo dikkoon ci moom ngay waxtaan ak moom, du tee moom mi ngi kurus rek. Ma ne ko waaw, yow da nga xam ñaata lim la? Mu ne xam naa ko kay. Mu ne damaa ne woon damay def laa ilaha illallah 1000 yoon, mu andil ma ko may waxtaanal, may yëngal rek, moom yàlla di pointel boppam. Pointaasu yàlla moo ëpp sama pointaas. Sëñ bi noonu la meloon. Kon dafa doon wéttali koo kurus. Cheikh Abdou Qadir Jilani dafa ne kurus de ci laa jaaroon ba yegg, kon du ma ko bàyyi, dama koy wéttali ko. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu joxoon nañ ko kurusam, mu ne mun ngeen ko bàyyi foofu, man day kurus day sama mbir soreetu ci, waaye jox ma ma koy wettalikoo rek. Imam waa Cheikh al Islam Baye Niass dal na ko, kurusam rëcc na ko, ñu jël jox ko, mu ne jàpp kurus day xanaa wettalikoo ko rek. Kon tolloon na foofale. Buñ doon lim nitu yàlla yooyu du jeex. Kon kayit bi maa ngi koy jël. Lu tax ma koy jël mooy dama ko bëgg a jox Cheikh Ibrahim, mu seet ni may waxee ak ni may tënkee wax, mu di waxee noonu, mu di tënkee noonu la. Ëllëg moom ak oustaz Ibrahim, oustaz Idriss, oustaz Ousmane, ëllëg ngeen dajeek waa Baladul Amin, taalibe yi nekk ci université bu Dakar ak ñi nekk université Gaston Berger ci Saint-Louis, ñi nekk université Bourguiba ci wetu stade Demba Diop ak Baladu Tayyib. Ngeen génne samay cachette teg ko ay yoon, ngeen déglu ko, ñii bind ko ci français, ñii arabe, ñii anglais, ñii espagnol, ñii chinois. Ngeen seetaat ko ba xam ne li ma wax lii la. Man bañu ma lu fu ma yeggul ngeen yeggali. Xam lépp yàlla rekk la. Waaw, man maa ngi ñaan yàlla ëllëg ngeen raw ma. Kon bés bu ngeen ma rawee, sama kàddu yi ci nekk gaaf na ngeen ko jubbanti. Waaw, yi ci nekkul gaaf na ngeen ko yaatal. Loolu na ngeen ko def. Am na boroom xam-xam yoo xam ne man maa ngi seen téere, ñoom bu ñu dikkoon danañu lakk téere bi suul ko ngir li ñu wax amut amatul. Waaye dama leen di ormal, téere bi ma denc ko samay biir téere. Kon ëllëgee ngeen sedd ma li may sedd ñële. Du noonu oustaz? Waaw. Waaw, léegi kayit yi moo tax ma jël kayit yi. Waaye déedéet, li imam Shafi waxoon, fi sudur la fi sutur. Xam-xam bi mi ngi ci dënn yi, nekkul ci kayit yi. Fi sudur la fi sutur. Waaye ma bind ko fi sutur ngir ngeen mën ko jëriñoo ëllëg. Alquran danaa ci wax ci yoo xam ne dana am ku téye ñaari noppam, téye gémmiñam, ne nan la mën a waxee lii. Yàlla moo ne afala yatadabbaruna alquran, lu tax du ngeen këlbët alquran, ubbi ko ngeen xam li ci biir boolam. Kon dama ne këlbët alquran, yàlla moo ko digle, sosuma ko. Afala yatadabbaruna alquran walaw kaana min indi ghayrillah la wajadu fi ixtilaafan. Alquran bu ko keneen bindoon ku dul yàlla, kon démbam du doon teyam, teyam du doon ëllëgam, ëllëgam du doon gannaaw ëllëgam, du mun a jëriñ future génération. Ndax waxi démb bi dafay ràpp, déglooti ko du yomb. Afala yatadabbaruna alquran, ndax du ngeen këlbët, du ngeen tës gin. Tës gin buñ ko waxee ñu foog ne fecc la, déedéet. Tës gin mooy yàkkali ba mu ne wandang ubbeeku. Ndax du ngeen def alquran tës gin? Afala yatadabbaruna alquran, ndax du ñu tës gin alquran, xam mbóot yi ci biir ñu jëriñoo ko, bañ a yem ci théorie waaye dem ci pratique. Walaw kaana min indi ghayrillah, bu jóge woon ci ku dul yàlla kon du mën a jëriñ, day fekk passé na. Dégg ngeen ko.
Sóoratu Nisa. Tey damay tudd saar yi, ngeen xam ne sëñ bi sosul. Maa ngi jégalu ci turi sëñ bi, góor gi sosul. Yàlla ne: "Wa man yuti illaha faqad ataa." Topp na yonent bi. Kon yonent bi lu mu wax, Yàllaa ko wax. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent Yàlla Muhammad ndaal la, lu ca senn rek ndox mu ca Yàlla def la, ndox mu ca Yàlla def la. Kon li may wax yépp du génn Alquran, du génn sunnay Seydina Muhammad. Na ngeen déglu loolu. Balaa may wéy nag, am na lu may ñaan. Man maa ngi leen koy ñaan, na ngeen ma ko jottalil, yéen kilifa yi fii toog, na ngeen ma ko jottalil gouvernement bi. Gouvernement bi, contre ma leen, ñoom ñooy wax dama leen contre. Man contre ma nit, mënuma contre nit. Gouvernement bi, samay doom ñoo ci nekk. Macky Sall, maag yaayam nii lañ meloon. Ajaratu Kumba Cimbo fii la doon toog ci banc bi. Nga ànd ak kooku lu passé ay 10 at ba doomam falu, naka ngay bëggee yaay di contre doom? Munta nekk. Contre ma ko, nit ñee déggul di baagante ci diggante bi, di yàq rek. Waaye li mu doon dëgg moo neex Yàlla, man bëgguma ko doon, bëgguma doon président. Ndax yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Yuusuf, Suleymaan di aw yonant, baayam di yonant, yonent Yàlla Daawud, Yàlla jox leen téere Zabura. Kooku bu ko Yàlla téyee di ko atte ba 40 at, yonent yi jiitoo ko jotaay googu, kon nguuri, kon massa boog nguuri àddina. Kon nguuri àddina man bëgguma ko, nguuri àllaaxira laa bëgg. Bàyyi Omar Ndaw ca Daaru Salaam, sama séddoo gi, mus nañ dikk ne dañ koy tappal médaille, ne Senghor moo ko ko jox. Mu daal di ree ne: "Senghor lu may tappalee médaille?" Ñu naa da nga bokk ci kàngamay réew mi, kilifa nga. Ah, mu ne médaille googu xanaa médaille nax ma la. Mu ne man ñett ñeent béréb yi laa yore: jàkka ja, daara ja, tool ba, sama dalluwaay gi balaa Yàlla di ma fi jëlee. Mu ne ñii médaille bi sëriñ si yëpp lañ koy jox de. Ah, mu ne ko waaw, man duma sëriñ, nit Yàlla la, man nit ndaw, man nit ndaw bu ma naree takk médaille, mu ne benn lay doon te yowmal qiyaamat lay doon, Seydina Muhammad moo ma koy tappal. Kii moo baax. Kon dégg nañ ko. Waaw. Nguur gi samay doom lañu, ministre yi samay doom lañu. Bu ma leen fi tuddoon rek day jëf, day yéeme. Généraux yi ci réew mi samay jarbaat lañu, attaché de cabinet yi, directeur de cabinet yi samay doom lañu. Ay nuñ ko tuddee, conseil, ministre conseiller, ay chargé d'affaires, ambassadeurs yi samay jarbaat lañu, samay taalib lañu, samay doom. Ministre yi bu ma ci génnewoon samay mbokk rek ñu jeex takk. Ministre yi bu ma ci génnewoon samay njaboot, samay jarbaat, samay doom, samay doomi am di jàmm, samay xariti am di jàmm, dafay jeex tàkk. Kon man contre ma nguur, citoyen la, am naa sañ-sañ na ne leen nii defee leen nii, bu leen defee nii. Waaye moo leen contre, Yàlla laa contre, ndax Yàlla moo leen fi teg, te wa maa tashaa'uuna illaa an yashaa Allahu rabbul alamin. Waaye sañ naa wax nag lii ngaañu réew la ëllëg, dindi leen ko. Loolu danaa ko fi jaaral balaa ma koy bàyyi. Mooy tey dañoo dugg ci ay dëkk dëkkaan, jël ay xale yóbbu leen ci armée bi. Boo amee 18 ans, boo amee 20 ans, ñu yóbbu la armée. Da nga nekkoon tapet, nga mujj di fanaan ci àll, di gis ay jaanu ñàngoor doo leen daw, gis ay jaanu yeew doo leen daw, ay baloor, ay band, ay jaanu ngoolool. Nga dem ba am njàmbaar, di gas ay pax dugg ci di ci fanaan, te daawoo ñemee fanaan ci seen buntu kër. Nga am fit boo xam ne fitu gaynde la, da ngay exécuter soog a laajte. Bu ñu la reyal kale, da nga koy rey soog a laajte lan moo tax ma rey ko. Nit nag bu demee ba tollu foofu, nga mun koo jox yàpp bu tooy mu lekk ko, mu ñàkk ndox mu mun a saw ci pot naanaat ko te du ko gaañ. Ku dem ba tollu foofu, ko kan la? At yi passé, gàmmo saañ, balaa may clôture sëgi, am na ñett militaire ci samay njaboot. Ñoom ci militaire yooyu lañ bokkoon, ci Casamance lañ jóge, waaye ñoo doon fanaan ci cimetière yi balaa sàcc yi di sàcc di rawale foofu ci lëndëm bi. Ay xale yu tuuti yi fanaan ci cimetière ba bët sa yu nekk ci àll, kooku lan la ragalati? Ñooñu nag nga yore leen 19, 18 mois, muy at ak genn wàll, nga libéré leen. Kon li nga libéré xamoo ko, xamoo ko. Bu xiifee gor gor ci dara, mu dem agressé ji, dem sàcc ji, dem daani ji. Bugg soxna, amul soxna, mu gis xale bu jigéen, dugal ko ci taax bi yeggagul, jabaroo ko, bu buggee yuuxu mu jam ko, mu dem yoonam. Kon ñun ñoo créé tension yooyu. Xam nañ lu nekk ci fasinu guerre, fetal nan nga koy dóoree ba du damm sa loos.
Ndax sa kaw loos nga koy teg wala sa diggante loos nga koy teg? Jël leen ko de, bu mu leen rëcc de. Fan nga ko teg? Fetal bi, calibre bi nga yore, pistolet bi nga yore, métrage bi nga yore, kalachnikov bi nga yore, grenade bi nga yore, mine bi noo koy suulee, nga xam lii lépp, lépp luy alak doomi aadama xam nga ko. Ñu bàyyi wàll ci biir doomi aadama yi, amoo ndékki, amoo añ, amoo reer, réer am réew daal di am problème. Lii xew ci yeneen réew xew fi. Kon man li may ñaan mooy ñooñu nañ leen defal corps paramilitaire, comme ni pénitencier yi mel, comme service d'hygiène ni mel, comme eaux et forêts ni mel. Milliards yi ñuy tudd, nañ ci dugal ay projet château d'eau, dem ci àll bu kenn gorul nga gor ko, def ci ay château d'eau, wutal leen ay tracteur ñuy béy, ñu encadré leen ak benn général bu jël à la retraite wala benn colonel bu jëm à la retraite, di leen béyloo dugub, suuna, saaño, njaxnaat, feela, konkaas, kongo saane, lorso, bele, ay lujum, ay fruits. Réew mi soog am émergence, am autosuffisance
Bismillah.
alimentaire, dootuñ soxlaati lekk fenn. Ñu xaaj xaalis bi, ñu fayee ko ñu koy liggéey, bii entretien moteur yi, bii ñu koy suuxatee suuf si, bii ñu def ko ci trésor réew mi, ci di ci defaree ay hôpital, ay tëli, ay bourse, di ko fajee ñi feebar, def ko ay ordonnance. Lii moo gën ñu bàyyi leen ci biir population bu yëngu bés. Wallahi, yàlla na Yàlla musal, bés bu yëngu amee ba ñuy joxante doole, kenn du leen mënal dara. Policier bi dafay bëgg a xàcc, mu ne ak classe du man maa la formé woon. Xam nga doo fetal ki la formé woon. Nga jël liif ne da ngay dóor gendarme bi, mu ne ah classe du ñoo bokkoon benn compagnie bi, da ngay téye sa kii. Seeni mbokk ñoo nekk ci biir pénitencier yi, seeni morom ñoo des ci biir gendarmerie, seeni morom ñoo des ci biir militaire yi. Kon Yàlla tere tereeti ko bi jaayi kulli awliya illahi taala, Yàlla buñ mës a yëngu. Waaye nag nañ leen defal fu ñu yëngoo. Laajoon nañu Bob Marley, am na ku seet naan waaw, lan la bëgg wax ci musique. Bob Marley dafa doon tux lu ñuy tuddee marijuana. Drogue dafa bëri façon. Héroïne ñu ngi koy béy ci boori Bangkok ci Thaïlande. Cocaïne ñu ngi koy béyee boori Afrique, Amérique latine. Am na kuñ ci jàpp barke démb, mooy ki gën a dangereux ci kuy dawal drogue ci àddina bi. Duma ko tudd, waaye ay milliards milliards yi dollars. Ndek milliards yi ngay dégg ci àddina bi lépp, cosaanam mooy drogue. Fi ngay dégg ñu naan dañoo bëgg am indépendance, ku fa yegg rebelle yaa ngi foofu. Du ay rebelle de, ay tool yi drogue la ñu koy jaay di ko jënde ay armes. Ku yoroon fett bu demee bay am ay bazooka, fu mu ko jëlee? Xaalis ci drogue la. Afghanistan yàq nañ ko ci drogue. Même Arabie Saoudite, li fa nekk ci drogue te kenn mënu la ko xam, te Makka fa la nekk. Bob Marley dafa doon naan drogue bu ñu tuddee marijuana. Waaw, ñu ne ko waaw, marijuana ku ko naan dof, lu lay tee dof loo? Ah, mu ne ko marijuana yëngu la bëgg, ma naan ko di yëngu rek, di fecc, di tëb. Gisoo Bob Marley dafay daw rek ci biir kii bi, ring la tudd de. Cheikh Ibrahima, nu mu tudd fi ñuy feccee noonu? Podium. Gisoo dafay daw rek. Woman no cry, daw dem fële, woman no cry, woman no cry. Du cry kay, comme moom mi ngi cry, nan la woman di cry? Africa Unite, waaye nan la ñuy naayitee? Ay réactionnaire ñu ngi suñu biir. Ndek li muy yëngu ci la tooke yi ñàq dorog bi di génne. Lii moo tax du dof. Waaye nga presque looloo ko rey. Baaxul, bu leen ko wut mukk. Kon maa ngi ñaan gouvernement bi, na ngeen ma jottalil. Première fois maa ngi ñaan wala lu ko jegeñ. Xale yooyu jóge ci armée bi, nañ leen defal corps paramilitaire, boole leen ak généraux yi nga xam ne dañoo dem retraite, ñu àll gi ñu doggul ñu dagg ko, wute leen ay tracteur, def ci ay château d'eau, ñuy béy nawet, noor, cooroon lolli. Milliards yi def ko foofu, kon dootuñu xiifati mukk. Ku xiif doo tala jàng Faatiya sax. Boo ne xayril maxduubi rek da nga ne wala daali na amin. Waaw, kon benn ngoog. Am naa beneen doléance, mooy nañu dimbale doomi réew mi. Da ngay jóge fële yore 100 dërëm, nga bëgg a réaliser dara, liñ lay laaj ci ay këyit dana lekk 100 yooyu, nga delluwaat Europe di balewaat rigole yi ak caniveau yi, di sang ñi dee. Tubaab jóge fële andi 1 milliard, neexal neexal préfet, sous-préfet, président communauté rurale, gouverneur, ministre, Neexal leen ñu nangu suuf bi say maam tëdd, say baay tëdd, jox leen ngir ñoom ñu am benn kër ci Almadi wala Fann Résidence. Kon yow loo am ci réew? Sa baay lu mu fa doon tëddee, sa maam nu mu fa doon tëddee, say bàjjen nu ñu fa doon tëddee, say nijaay nu ñu fa doon tëddee? Te kenn ku xonq moo jóge bitim réew. Te wallahi suma wallahi, kenn ci yéen bu demee Europe du fa am benn 1 mètre carré buñ ko may. Munta gis gouverneur ba koy neexal, munta gis préfet ba koy neexal, munta gis sous-préfet ba koy neexal, ba mu fay am lu toll ci hectare. Ñun nag ku jóge fa la ñu dagg suuf si jox la. Doomi réew mi ñu ngi yalwaan. Te li ñu dàqal te kañaan dong la. Ñun ñëpp ñu bokk yalwaan moo ñu dàqal kenn am di ñu dundal. Marché bi na tëj bu kenn togg moo ñu dàqal kenn dem ubbi marché bi jënd ñoo togg ñu lekk. Ñun lii mooy suñu dund tey. Kon oustaz, dégg nga ko. Aywa, ñu jóge ci loolu. Loolu kon na ngeen ma ko jottalil, bu leen ko censuré. Lu mu ma coûté dinaa ko jar. Man ne ma tuy fetal yóbbu ma bàmmeel moo ma dàqal sang ma yóbbu ma juma, ndax Seydina Muhammad rek lay doxal, sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy màggal ñi Yàlla màggal ngir def ñuy dimbalee màgg. Ku màggal ku Yàlla màggal da nga màggale, ku màggale ñu màggal la. Nañ fàttale ko ñoom Cheikh Anta Diop, nañ fàttale ko ñoom Boubou Hamma ca Niger, ñoom Iba Der Thiam ci Dakar, nañ leen fàtte. Moo tax man mus naa yebal nit ci Iba Der Thiam, dana tey laa koy soog a wax. Kooku ñu ngi ko tuddee Ibu Diop Liira, yal na Yàlla yërëm ko. CM bu Kasnack, xam nga ko de. Moom la këram nekk ci weti bàmmeelu njugaari bi ñu tuddee Saara Njugaari ci ñett guy yi. Benn bi daanu na, ñaar yee fa des. Këram moo ko faree sow. Newoon naa ko sama mbokk, ndax dafay denc sama jigéen. Newoon naa ko sama mbokk, dama bëgg nga waxal ma Iba Der Thiam ne maa ngi koy ñaan ngir Yàlla na génn ci politique bi, ndax dégg naa li mu wax, moo munta politique. Na doon ndaal bu fees tepp fu nit jóge ci àddina bi nga duy naan ci. Moom boroom xam-xam la. Bu duggee ci politique dañ koy wutal ay féete ak par-par. Bu waxee xam-xam, au lieu que ñu jël xam-xam ba jëmmam jàll ñuy xool ni politicien la. Moom moo njëkk a wax kaamilu Sokone bi. At bu nekk nañu seet ki gën a andi lu kéeme ci Sénégal ci xam-xam, ñu jox la kaamil boobu muy sa prix. Balaa may wey, maa ngi jaale doomam bu tedd bi, Mamadou Amadou Dem. Yàlla nañ ko fekk aljana. Daanaa jokkoog moom, surtout li ma wax ci elmu nujum. Elmu nujum lu ko neexoon la, sharia lu ko neexoon la. Ba ma tegee sama jumaa ji ci àll bi, mu dégg ne dëkk nekk fa, benn kër a fa nekk. Mu naa sëñ bi, jumaa du ci dëkk la doon nekk, dëkk boo xam ne munal nañ seen bopp. Ma ne ko waaw. Ma ne ko masjidul jumaa la ma Yàlla wax. Yonte ba mu dem Madina ba ñëw ci Bani Amr bun Awf, def na fa 22 fan. Ba mu fa jógee jëm Medina, balaa mu yegg ci Bani Salim bun Awf, fa la njëkk a jullee jumaa, moom ak 100 nit. Àll la woon, amul mbaar, amul garab, amul doj. Ci àll kerte ndeng la ñu jullee, ñu soog a dugg Medina. Mu ne àll kerte ndeng boobu ñu jullee mooy jumaa Saño. Mu daal di kontaan naa, bégaat naa de, ndeke bu ñu demee danañ am ay wuutuwaakoon yu baax. Yal na Yàlla fay Mamadou Amadou Dem. Njobootam yàlla nañ gën a tedd. Fa mu yemoon ci xam-xam sut ko yombul, waaye Yàlla na ala kulli shay'in qadirun. Yal na Yàlla defar Sokone. La ñu yaakaar ci Sokone, Yàlla bu mu deñ. Ki ko wuutu, Yàlla samp ko, dëgëral ko ba mu yegg ak jaami fa mu jëm. Nañ fàttaliku ñoom Xampaate Ba, moom doomi nijaayu sama papa la, doomi wëllu ak doomi yëkk. Waa kay, Xampaate Ba, ndeysaan, gàmmo ren bi ki mu doon firil Alquran fii la gàmmoo. Keroog ma kontaan lool. Mu ne kii moo doon toog Treichville ci Abidjan di ñu gàmmol. Yenn temps ñu dem fekk ko Cocody wala ñu fekk ko Viera ci biir Abidjan, mu ñuy jàngal. Góor googu màggal la, passé na ay 70 at léegi. Ren fii la gàmmoo. Kon sama démb yëpp mu ngi dellu si. Yàlla na Yàlla fay la. Awa lu mel ni ñoom Aimé Césaire, ñoom Damas Birago Diop, ñoom Bernard Dadié, Ablaye Sadji, Camara Laye, sama waa ji kan Wole Soyinka, mooy africain bi njëkk am prix Nobel ci littérature. Bañ koy sargali, man bokkoon naa ca. Kër waxtaan nañ waxtaan yu xóot a xóot, ma koy sargal ci prix Nobel bi ma am. Moo tax ma naan leen jëmm ji ngeen di waxal xamu leen ko, déedéet.
Ku ne leen woon tey man Wole Soyinka sama am di jàmm la, wax naa ak moom, da ngeen ko jàpp. Moo njëkk am prix Nobel ci Afrique yëpp. 30 millions kilomètres carrés moo ci njëkk am prix Nobel bi littérature. Waa Nigéria tëj nañ ko ñaari yoon kaso, waaye teewul picc cuuj bi nar a doon ni seq buy sab njanaaw àddina yëpp bu ñu soppeekoon doon ay céeli duñ ko fëkk. Tëj nañ ko kaso ñaari yoon, waaye teewul àddina bi dégg na ko de. Du ko doon, du ko doon, lu koy tee doon. Ma kuntu ahlan wa hum ra'awni ahlan li zaaka sirtu ahla. Ñoo ne woon mooy du ngóor si, mooy góor gi. Ah, ngóor si yàgg nag, góor si daal di dikk rek, góor gi daal di dikk rek. Dégg nañ kàddu gi. Ngóor si, ngóor si mu wëlbatee ko daal doon góor gi, góor gi rek. Dañoo jegante. Li dong la, li dong la. Wax bi leer na. Kon am na ñu ma tuddul, ñoom bindkat yu mag yi, ñoom Ahmad Shawqi, ñoom Ahu Rasaaxi, Rusaafi. Dinaa doon ziyaara ji bërëbam ba ma nekkee Bagdad. Ñooñ naa leen doon seeti, ñoom Ahmad Shawqi ñooñale, ngonk yi mag yooyu ñëpp naa leen daa doon waajal. Yéen te yéen a ngi dajale loo xam ne ay xulaasa la, dama leen di résumer jox leen. Kon wax bi leer na. Sama mbokk journaliste yi, lenn rek maa ngi koy sàkku ci yéen, mooy li ma tuddoon di déontologie, ngeen gën ko utiliser. Bu leen seet marketing bi rek, waaye nañuy seet bés bi ñuy tëdd ci brancard ñu yóbbu bàmmeel. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sama wal basara wal fuada. Ah waa kay, yaa tudd masuulan ba de. Kenn ku ne dinañ la laaj journal ba lam ca bindoon, rajo ba lam ca waxoon, télé ba lam ca wone woon. Yéen dañ doon naan yéenay troisième puissance bu àddina bi, waaye tey yéenay première puissance bu àddina bi. Loolu am na, da ngeen ko dégg lu yàgg, du yàgg sax. Presse moo nekkoon troisième position, tey presse moo jël première position. Mooy baaxal léegi àddina gi yëpp nux nuxi, mooy jaxase léegi àddina bi yëpp daal di tël bët. Wax lu ma defar niñ ma waxee, wax lu ma yàq niñ ma waxee. Waaye ñiy déglu it seen dégg na wér. Bu wax feebare na dégg wér, waaye wax feebar dégg feebar, jàmm dafa nekk de. Yal na Yàlla dimbale leen. Am na benn kilifa réew bu fi nekkoon, yëngaloon na Côte d'Ivoire ba toroxal doomi Sénégal yi te fekk yëgu ko. Dafa ne racisme bi ñuy wax, waa Burkina Faso coono gi ñuy daj Côte d'Ivoire duñ ko daj France sax. Waa Côte d'Ivoire du weer ah africain daju ko France. Mu ne am na ay Burkinabé la ñu daj Côte d'Ivoire bi ñu defal frontière dajuñ ko France. Ba loolu amee, Ivoiriens yi mer bay lakk bitigu sénégalais yi, te moom lakkuñu bitigam. Kon ni dana wax loo xam ne du yem ci gaañ boppam, waaye ñeneen lay gaañ. Yal na Yàlla dimbaleñ yaa rabbi. Kon maa ngi leen di yebee loolu, maa ngi yebal numérique bi bu dikkee, yàlla na ngeen ko teel a mun, na ngeen ko teel a mun. Yeneen ñiy dikk ngeen ñaanal ma, maa ngi bëgg a nàddante ak yéen lool, lu ma am ma bokk ko ak yéen, incha Allah taala, incha Allah. Li ma bëgg ba tey maa ngi ñëw, yeggaguma ci technique ak technologie. Mooy suñuy démb bu ñu leen bàyyi. Léegi dafay faral doomi aadama yi ku jekku nga fàtte ñi la jekkuloo. Loolu du ngor de. Moo tax barke démb ba ngeen ñëwee, benn sëriñ mi ngi may naan na leen wax ne ba mu tollee ci risaala ca digg ba baabul jihaad ci la xalifam faatoo, ñu jël si ko mu nekk xalifa. Daf ma bett ba ma tontu, ma ne kooku gëm yàllam toll na foofu, kooku ragal yàllam toll na foofu, kooku sàmm kóllëreem toll na foofu. Mu yem ma lool, ndax nit ñi fa ñu jaaree ba doon ko bëggatuñ kenn xam ko, naan ñun faale wu ñu kenn. Déedéet, loolu du waxu kilifa. Boo yëkkatee sa ndeyjoor ne faale woo kenn, yëkkatee sa càmmoñ ne kenn faalewu ma, man yëguma kenn, yëkkatee càmmoñ ne kenn yëguma, li ñu am kenn yoru ko, dangaa tukkiwul, dangaa tukkiwul. Lu dégg nañ ko. Ñun xorom saa ngi ni ci àll bi, da ngay dóor sa bale rek dajale. Boo demee ci yenn réew, borom kër mooy denc xorom bi. Am na réew yoo ñun dañuy peese tàndorma ay 100, ay 200. Tey jii boo demee ci yenn réew, ay gëléem ñooy lekk tàndorma yi ci àll bi. Naa leen nettil dara, mooy marathon.
Am lu ñu tuddee Jeux olympiques. Ay 4 at yu nekk dañ koy def. Ren du Moscou moo koy def. Dafa am dox buñ ciy def, ñu ko tuddee marathon. Lan mooy marathon? Wa ma adraka ma marathon. Dafa am ñu jóge woon Perse ci réewu Iran, dafa am ñu jóge woon réewu Iran ñëw bugg a dominer réewu Grèce yi. Ñu daal di ñëw dëkk bu ñu tuddee Marathon, daanu ci dëkk bi bu ko coloniser. Waa dëkk bi jëfandikoo doole ba rey ci ñoom 6000 nit, 6000 personnes. Buur bi fa nekkoon di Milidaat. Milidaat, téye leen ko bu baax, làkk Grèce la, dafa jafe. Milidaat moom, Milidaat ba mu gisee gàññe nañu ñële, rey nañ ci ñoom 6000 personnes, mu woo kenn ku ñuy tuddee Marathon, ne ko na nga jëm Athènes, mooy capitale ba, nga ne leen noon yi jël nañu gaal gannaaw bañ leen gàññee fii, ñu ngi jëm Athènes pour bett leen, gàññe leen. Waa ji dox 42 kilomètres, noppaluwul, toogul, taxawul, mi ngi waaxu, mi ngi daw. Mu yegg fa ba wax ko waa dëkk ba, ñu jël seen fagandiku rek, coono ga fa la daanoo dee. Lii moo andi marathon 42 kilomètres Kaolack Fatick. Lii mi ngi xew année 490 balaa juddu yonte Yàlla Isa, xaaf nuun xablal milaad, 490 ci la xewoon. Ba léegi àddina bi bu ñu dajaloo ñuy fàttale ko jëmm jooju, daal di def ay jeu marathon. Doo daw, doo dox, da ngay waaxu nekk ci diggante bi, ñuy joxe ay médaille d'or ci àddina bi. Kon waroon na ñun tamit ñuy def loolu, suñu mag yu démb yi ñu leen di defal ay prix, ay cadeau. Xale yi xam ne suñu coono tey noflaa, suñu noflaay tey coonooy mag yu démb la woon. Seetal Big Ben, Ibrahim, yaa ngi dégg Big Ben. Big Ben benn nit la woon, dañoo ne dafa wayadi. Ma misaal ko ci Sénégal: 8 heures pile dana ko fekk Sagne, 8 heures et demi mu fekk Sibassor, 9 heures mu fekk Lyndiane, 9 heures demi mu fekk Kabatoki. Ba ñu naan midi pile day dugg, day fekk mu dugg Kaolack. Bés bu nekk noonu la doon def. Ba mu faatoo, ñu jël benn car def ko foofu pour car bi tax ñu bañ ko fàtte, ñu tuddee car bi Big Ben. Car bi di jaar foofu di respecter minute yi ak heure yi. Ba mu wëlbateeku, ñu defar montre ci seen kaw parlement, ci seen kaw Assemblée nationale, ci seen kaw këru buur ya, def fa benn montre tuddee ko Big Ben ngir fàttalee ko dof boobale. Kon tubaab li muy def luy jëriñ la de. Kon ñu ni nañu fàttalee ko suñu gaañi waay, nañ fàttalee ko suñu gaañi, buñ leen fàtte mukk. Yàlla bu leen Yàlla fàtte. Man maa ngi ñaan ci Yàlla, bés bu ñu tëddee biir bàmmeel ba ñëpp fàtte ñu, Yàlla bu ñu fàtte keroog, yaa rabbi. Xaccoo yi ñuy xaccoo ñun ci kii fiq la jàng mënul naxwu, kii naxwu la jàng mënul arut, kii arut la jàng mënul mantiq, kii mantiq la jàng mënul bayaan, kii bayaan la jàng, kii licence la am, kii maîtrise, kii DA la am, kii master 1 la am, kii master 2 la am, kii doctorat la am, kii duel 1 la, kii duel 2 la, kii agrégation la am. Hee, yendoo toog ci ron garabu kaasiyaay, ay taaliba wër la, ngay wax rek di diingat keneen rek. Tey tubaab yaa ngi toll ci dagg ay pàkk ci jant, ci weer bi. Ah, ñun ñu ngi waxale ay mbaam ci luuma bi. Sa mbaam bi lu muy jar? 5000 de. Waaw, def ko 3000 waaye ñoom ñu ngi jënd ay pàkk ci kaw weer bi. Fii ak ay at yu tuuti, avion boo ko taalee, ki jëm Dakar yaa koy njëkk a yegg ci weer bi. Ki jóge Dakar jëm Charles de Gaulle ci Paris wala jëm Orly, yaa koy njëkk a yegg ci weer bi. Nit ñaa ngi dagg ay pàkk ci kaw weer bi. Weer bi am na ndox. Waxoon naa ko, gars yi ne déedéet. Am na satellite bu ñu sànni, fi mu daanu dajeg nag paccax. Paccax lan la? Maa ngi jéggal, ma reeloo leen foofale ngir ngeen déggaat li may wax. Dafa am ñaar ñoo xam ne du ñu gis, ay silmaxa lañu. Dañoo dem ci kii bi, piscine bi di sangu. Suba su nekk dañuy dem ci piscine bi di sangu. Keroog na ndeke dañoo wiide usine bi di ko raxas. Waa ji tëb rek, nel bi dem dajeg peron bi tel mu xëm. Ba mu ximmalee ko, mu bugg li ko dal dal moromam. Mu ne ko: "Moodu." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Doo dikk?" Mu ne ko: "Man dégguma paccax de." Moodu du dégg paccax. Kon gis ndeysaan, àddina lii la. Ree ngeen tuuti, seen xel dellusiwaat na, da ngeen dégg li may wax. Te dem ci weer bi, Yàlla moo ko waxoon: yaa ma'saral jinni wal insi In istata'tum an tanfuzu min aqtaari wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaanin. Waaw, nee na du bu ngeen buggee dem ci asamaan si, ci biddiw yi, ci weer yi, ci orbite yi, ci galaxie yi, ci galaxie yi, na ngeen dem. Nee na du ngeen def bu du ngeen ànd sultaan de. Sultaan 392 la. Moom la Albert Einstein jëfandikoo ba gis biddiw yi ni ñuy dawee. Xam ngeen kooku benn physicien la, mathématicien la. Awa subhanallah, kii moo am xam-xam, ñu ko tudd Albert Einstein. Mi ngi jëfandikoo 392 degré lay jëfandikoo ci ñett weer yi. Maa ngi koy rëcc sama néeg foofale, man maa ko defar, maa ngi jéggalu. Da ngay jël miraat muhaddab ak miraat muqa'ar. Muqa'ar mooy bi xóot, seetu bi xóot, même bu ci ñay taxawee dafay tuuti mel ni lëkk. Miraat muhaddab bu ci melentaan taxawoon daf koy réyal ni ñay. Da ngay jël trapèze nga monter benn bi ci 90 bi angle bi, benn bi nga def ko ci 90 bi angle bi. Angle serré bi comme trapèze la, nga teg fa seetu boo xam ne musattax la, dafa mooy suñu seetu yi. Ci fële nag nga sayal fa loolu di nekk ci biteel yi mel ni double verre, nga dugal ko, nga sayal fa lumière bi goo xam ne degré 390 lay doon. Da ngay gis ni biddiw yi di dawee, ni weer yi di dawee, jan jamono la ñuy jàpp weer bi, jan jamono la ñuy jàpp biddiw bi. Yenn temps danañ jàpp jant bi sax nit di ko gis, ay quelques secondes lay def jàll. Lii nag boo ko yorewul nga toog ci dëkk bi bëgg a jàmbu borom ne commission bi waxagul. Commission bi lan lay wax? Ñoom ñëpp dañoo cataracte. Ah, ku cataracte nga xam ne dafa war a ñu opéré ji ko. Mag na xam-xamu démb bàyyi na ko. Doomi diw la, doomi diw la. Boo ne weer bi feeñ, ñu ne Mbàkke la sant, Ñas la sant, Haydara la sant, Ba la sant, taat. Ana luy sant ci diina? Inna akramakum indallahi atqaakum. Donc jeex na. Kullukum min aadama wa aadama min turabin. Waaye ban tariqa la? Qaadir la, tijaan la, laayeen la, ceneba la. Seetal dëgg Yàlla bi nga topp ci. Qulil xaq walaw ala nafsika, qulil xaq walaw kaana muran. Kenn moomul weer bi bu dul Yàlla, ñépp fi lañ ko fekk. Ki nga gëm, ki mu gëm, ka mu gëm, fii la fekk weer bi. Man contre ma kenn. Waa Màkka bañ fi dogee, man ànduma ak ñoom. Ndek lañ gisoon Saturne lañ gisoon, mooy planète bi am ñett laaf yi. Jant bi dafa say ci kawam ni mu dumooyoo, mu rond mel ni xala. Ñu daal di jël ndigal ne nañu dog. Waaye ci ginnaaw gi semaine ñu dikk ne du weer bi, Saturne la woon, dañoo kafaara. Te lii waa Màkka la, fa la diina jóge. Man du ma xeeb sama bopp ci yooyu. Amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikati. Ah, subhanallah. Yonent dafa njëkk a gëm boppam, ñu njëkk ñu gëm la ko la mu yore woon. Bu gëmuloon boppam kenn du ko gëmle. Man bu nit jógeen ci biir kaaba gi te wax loo xam ne waxuwul, du ma ko topp, ma ne ko ñukk, topp alquran, topp sunnay Seydina Muhammad. Xam ne nit la, nit nag deret la ak ndawal ak ndox, foog mu juum comme kuy nelaw la. Kon dégg nañ ko. Maa ngi ñëw ci balaa may dugg ci science bi. Science bi du ma ko yàggal, dama koy taxañ rek. Fu ngeen demee ko, dama koy taxañ rek. Waaye li ma bëgg a wax mooy am na lu fi xewoon le 14 février. Ñu ko tuddee Saint-Valentin. Saint-Valentin dafa araam jullit feetu ko. Boo jëndee cadeau dafa mel ni safara nga jënd. Boo ko joxee sa ndaw si dafa mel ni safara nga ko jox. Saint-Valentin kenn la woon ci kër labbe. Kër labbe dañoo ne ñoom duñu laal jigéen. Ku dul laal jigéen looy nobanteeg jigéen? Mu dem ba nobanteeg jigéen bi ba ëmbuloo ko. Église dàq ko. Église dàq ko. Nan la layoo? Mu ne réew mi mu nekkoon, buuri réew ma dafay tere militaire yi ne duñu takk jabar ndax dañuy yàgg ci front bi. Moo tax mu daal def, mu daal di révolté militaires yi, nañ leen bàyyi ñuy takk jabar. Mu ne moo tax moom mu takk jabar. Moo tax protestant yi seen góor yi dañuy am jabar, ah, seen jigéen yi dañuy am jëkkër. Boo demee ci orthodoxe yi, boo ne frère bi, abbé bi, père bi, seigneur bi, cardinal bi, pape bi duñu laal jigéen. Déedéet, xam naa ci lu wóor. Ki ma ko xamloo mooy cardinal Gantin, moo doon jiite pep bi buy génn. Nit ku ñuul la, waa Bénin la. Ñu ko dee cardinal Gantin. Ni ma leen xamee laa ko xamee. Moom moo waxoon ay mbokk ne bu deeyee buñ ko suul Vatican, nañ ko suul si Bénin. La mu gisoon ci christianisme ba dugg ci, gisatu ko ci, amu ci.
Ay naxtaan, ay mbóorante moo ci nekk, moo tax moom mu bàyyi ko cardinal Gantin. Jullit bu dem Màkka, boo ne bu ma dee bu leen ma sul Màkka, na ngeen ma yóbbu Sénégal, kon li nga gisoon ci l'islam ba dem Màkka gisatoo ko. Lii cardinal Gantin suñuy waxtaan ci lañ ko waxee. Kon dégg nañ kàddu gi. Kon Saint-Valentin, tubaab yi dañ ciy jaay ay carte bay am ay milliards, di ko jël ci Afrique, di ko yóbbu Europe, di ko lekk. Milliards yooyu mun na doon ay tali, milliards yooyu mun na doon ay projet xorom, ay projet. Wax ma beneen balaa ñu naan damay liggéey ci xorom bi. Wax ma beneen waaye projet lan? Projet mboq boog, dimbale nga ma. Waaw, ay projet, ay li tax may liggéey ci xorom bi lenn rek la, mooy man bëgguma nekk sëriñ buy yàccaaral di tàllal loxo ñu may joxe ay siyaara dugub, ay siyaara xaalis. Lii laa bañ. Dama bëgg ma jëriñ ummatu Muhammad, waaye bëgguma ma jëriñoo ummatu Muhammad. Man ma génne sama poos joxe moo ma dàqal ñu jox ma. Fan yi maa ngi yoroon benn gàcce mu diis ci man lool. Dama génn rek, keroog jiitewuma jumaa, dama génn di ñibbi rek. Ndeysaan, benn lafañ mi ngi toog ci piliyaanam, mi ngi tuuti, piliyaan bi yëpp mi ngi yàqu. Mu ne: "Sëñ bi nag, ma ñaana ma am puus-puus bu bees." Wallahi sama deret daal di ma xeeñ. Mooy kii man naka lay sole mbub mi, kii mi ngi toog ci te mënalu ma ko dara. Yow Yàlla nag ma may puus puus, ma may ko lafañ bi mu bañ a diree ko. Démb rek Cheikh Ibrahim, benn waay jox ko adresse ne maa ngi dencal sëñ bi ca Géejawaay puus puus yi lafañ, beeke yi mag ñi di doxee bu ñu màggetee, ak lal bi jigéen yi wasi ne jox naa ko ko addiya. Te lii man waxuma ko, sama xol laa ko denc rek. Démb lañ ko jox, ne ko oto bu demee Dakar na jaar Géejawaay, ñu mu jox ko. Projet yi may def yépp, bugg a tabax ay orphelinat, dof yi di dox ci mbedd Kaolack bi, suñu porté la la ñuy wone. Ma bëgg dof yooyu, problème moo leen dofloo. Xëy nga sa papa ne maa ngi jëm marché, amoo paas jox ko. Sa yaay na la ween bi ma doon nàmp dey am na doj bu ci bawoo, nee nañ cancer la, 600 000 laay fay, amoo ko. Facture robinet baa ngi ni, amoo ko. Facture courant bi ni, amoo ko. Xale yi seen cotisation, amoo ko. Problème daal di la ëpp doole, xamoo Yàlla, nga dof, nga absenté. Ñooñu boo leen dajalee béréb, di leen jox ndékki, añ, reer, wutal leen psychologue, wutal leen sëriñ bu leen di ñaanal. At bu nekk boo jëlee 100 nit, 80 nit ñi dinañ delluwaat seen kër. Man lii laay liggéey. Foog ma am ay source, te bëgguma dem ci gouvernement bi di wut balaa ñu may politiser. Man gouvernement bi bu ñu doonee homme d'état, bu ñu ma joxee danaa jël, waaye bu ñu doonee ay homme politique, ma bàyyee leen ko. Kii citoyen la, dañ ko war a dimbale, bu ñu ma dimbalee dinaa jël. Waaye kii bu ëllëgee bu may politique mu jàppale ma, loolu moom danaa maandu, ma des di Yàlla neutre. Ëllëg bu ñu taqee fekk man taquma, ma dugg ci néeg ne: "Yaa rabbi, ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim, dimbale leen." Yàlla dimbale leen. Waaye bu ñu taqee man ma taq, fu ma leen di dimbale? Kon dégg nga kàddu gi. Kon Cheikh, ngeen gën a góorgóorlu, am ngeen mbir de, bu leen mos a caaxaan. Àll bi yëpp na ngeen ko béy, jox ko xeetu Seydina Mohamed. Ana kan moo toog ci gàmm gi ba gis ma, ma jox ko carte invitation? Ay millions laa ci def, te muy lu ma lew. Weeru koor bi, xadd, reer, ndogu, kan moo ciy def dërëm? Xanaa ku mu neex, lépp sama poosi bopp. Yow mu Badar noonu, fatfu Makka noonu, tam xarit noonu. Man sonnal ma kenn, ku ne sonnal na naa ko, danga maa sosal. Man doo ma gis benn kër, man génnatuma dëkk bi sax. Kon yii la man dama bëgg a jox xeeti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dégg nañu. Aywa, kon mbir mi pour ma gaawal ko, xam naa bu ngeen ma yéexantal ko, waaye bàyyi leen ma gaawal. Aywa, ci la defee noonu, mu def révolution moom Saint-Valentin, militaire yi tàngoo tap tàmbale takk jabar, mu soog a nëbbee li mu biiral ndaw soosale. Tey Sénégal, Afrique, ñu ngi jënd ay carte 500 francs, ay carte 5000 francs, ay carte 50 000 francs, carte 500 000 am na, carte 1 million am na. Di def ay robe, ay chocolat, ay kër, diñ ko jaay di yóbbaat xaalis bi. Te xaalis boobu mën nañ ko def ci université bi, mën nañ ko def ay centre d'accueil, mën nañ ko def ci Croissant Rouge, mën nañ ko def ci journaliste yi, mën nañ ko def ci ñi retraité, militaires yi seen tànk dagg ci front bi, militaires yi seen bët fëq ci front bi, nit ñi militaires yi gumb ci front bi, nit militaires yi seen loxo yi dagg ci front bi te dootul saxati mukk, ñu leen di jox 11 000, 12 000, 12 500. Mënuñ leen jox ay 200 000, ñu takk jabar, am doom, ëllëg mu yor leen. Te dañ doon aar dëkk bi, moo tax loolu dal leen. Kon na leen dëkk bi aar ba ñu mën tëto aar dëkk bi. Waaye ñuy fayee ko salaire u 500 000, salaire u 1 million, salaire u 2 millions, di jënd ay 4x4, di ko jox ay politiciens. Naka militaires yooyu nag ñu bàyyi leen? Waxuma lii pour ñu révolter, damay wax contexte bi ñuy dund, damay wax situation bi ñuy dund. Ñii buñ ko deful, comme état continuité la, ñii dikk ñu def ko. Am ngeen défi bu rëy, yéen jullit yi. Bu yàggul dajale nañ catholique yëpp Kaolack, chrétien yëpp ñu dajale leen Kaolack. Saalum catholique jeex na fi. Saalum Cheikh al Islam, Saalum maam Alhaji Abdoulaye Niass, Saalum maam Abdou Hamid Kane, Saalum maam Khalifa Niass, Saalum Jaamal, Saalum Sokone, Saalum Lamaram, Saalum Daaru Salaam Ñooro, Saalum njobootu sëñ Xaasim Mbàkke ca ngin gi neew, Saalum Alaaji Babacar Seck, Saalum Maulana Cheikh Muhyiddin Alpha Samba. Waxuma man de, sama turandoo laa wax. Waaw, Saalum Poroxaan, andil nga ma mbir, yaa tudd Poroxaan. Poroxaan ziyaare bi le premier la. Maa ngi ziyaare Ceerno Muntaka, ñun ñoo bokk benn maam bi. Muxtaar Saafura Silla moo meññ sëñ Libaas Silla, sëñ Libaas Silla moo meññ Soxna Silla, Faacoro Silla, Mañoon Silla. Mañoon Silla mooy maamu Pap Taal, taaleen yii mooy seen maam. Soxna Silla moo meññ Mariama Jaxate, meññ Fatimata Jaxate, meññ Aminata Jaxate, mu daal di meññ sëñ Saaliw Mbakke, meññ sëñ Abdoulahad Mbakke, meññ sëñ Suwaybu Mbakke, meññ sëñ. Waaw, 1952 lañ commencé ziyaare bi. Sama papa moo ca demoon, fekk mi ngi yor oto bu ñu tuddee Pontiac, mu ànd caag sëñ Basiru Mbakke. Sëñ Basiru Mbakke dafa am jigéen yu sant Silla, seen baay ak ki jur sama yaay Ibrahima Silla ñoo bokk ndey ak baay. Kon mbokkango, kon sëñ Basiru foofale waa nijaay lay doon ci man. Ak Faati Mbakke ñoo demoon. Bañ demee ñu xam ne Maam Jaara fii la tëdd, waaye exact 100% fan la tëdd mu réere leen. Benn pël bu sant Gànge jógee Poroxaan, pël mu ne kaw samay nag dañoo desoon àll, may seet, ñëw fii fekk lumière di génn, ñu gëstu, ñu fekk Maam Jaara mu foofale soppeekuwul. Subhaana zil mulki wal malakut. Waaye Firawna soppeekuwul. Lan mooy ñaari soppeeku yi? Mooy koo gas nga fekk soppeekuwul, càngaayam soppeekuwul, mooy nitu Yàlla. Waaye koo fekk soppeekuwul te càngaayam soppeeku, mooy nitu seytaane. Firawna dañ ko fekk mu soppeeku 1922, càngaayam tam soppeeku. Maam Jaara ñu fekk 1952, seetal 22 52. Subhanallah. Firawna ginnaaw 1000 at ñu ngi ko gis 1922. Maam Jaara ginnaaw ay décennies ñu ngi ko gis 1952. 2 2 muy 4 di Allahu. Ñeent arafi alif laam laam asaxeer Muhammad mim haa dem dellu mim del. Jeex na ustaz. Lii kon maa ngi ziyaare Poroxaan, ñu tàmbali ci jàmm, yeggali ci jàmm. Du ma fàtte sama xarit ba Sëriñ Ahmadan Mbakke ca Gosaas, njaboot la ci Mouhamed Bachir. Mouhamed Bachir faluwul xalifa ci zahir, waaye dafa falu xalifa ci baatin. Yal na Yàlla fay ko ya rabbi, bi jaay Seydina Muhammad. Saalum gi mënatuñ ko soppi. Bu njëkk église bi biir bi dafay fees ba ëtt bi fees, ëtt bi fees ba bunt bi fees, alkaati yi di leen garder. Léegi mbedd bi du fees, ëtt bi du fees, ci biir ay fees. Ñu andi fi catholique yëpp pour wane ñu ngi fi, ah, ñu ngi fi. Loolu nag mooy buusu mbuus bu ndaw, muus bu ndaw boo ko jege ne puus, puusam boobu du doon dara, doon dara. Am na benn rabu àll bu ñu tuddee wéxëñ. Wéxëñ boo ko jegeñee mu daal ne pus, am lu mu génne ci moom lu xasaw. Du ma ko tudd nag, xam ngeen ko. Xasawaay boobu téye la, doo ko mën a jàpp. Wéxëñ la ko olof di wax, olof bi nag neexul. Léegi ñu ne dialogue islamo-chrétien, L'islam ban Sénégal ban muskila moo fi musa? Gis naa Saint-Louis ay catholique, ay jullit tudd André, tur du dara. Gisoo Jonathan? Am naa ci benn ku baax, boroom xam-xam gu mun alquran, mi ngi université Georgetown ci New York, America. Moo ma dàq làkk arab, moo ma gën a mokkal alquran. Waaye Jonathan ndeke mooy ki doon for xeer yi di ko jox yonte Yàlla Daawuda, mu koy sànni Jaalut ci diggante xeex Taaluta ak Jaaluta bu fëq bëtam, chef de guerre bi daanu, ñu am ndam. Kooku Jonathan la tuddoon. Kon tur dafa di toxu. Yuusuf, Joseph, Ishaq, Isaac, Yaqub, Jacob, Moussa, Moïse, Souleymane, Gilles. Dégg ngeen kat, ah, Daawuda, David. Jërëjëf sama caméraman bi. Bu ëllëgee boo ñëw na nga ànd ak caméra woman. Yow nga taxaw fi, moom mu taxaw comme yéen a ne parité, parité diggante góor ñi ak jigéen ñi. Caméraman fii, caméra woman fii. Moo tax waa ji mu tëdd ba xaaju guddi, ñu dégg tànk ci biir kër gi. Jabar ji pakk pakkal ko: "Nijaay, am na kuy dox ci ëtt bi de." Mu ne ko: "Jëlal ampoule bi ak yat bi, yéen a ne parité, demal seet yow it kan la. Góor comme góor ak jigéen a yem. Man maa doon seet, parité dikk na. Léegi jëlal ampoule bi ak yat bi nga seet." Waaw, parité la. Kon caméra boo man tam taxaw fii, dégg nga, incha Allah taala Ibrahim dana ko def. Léegi tubaab yi dañuy liggéey pour long terme. Commandant Le Filiâtre, moom la ñu tuddee papeterie bi, ak commandant Blocard moo gas teen bi ci gannaaw Saañ Wasolo bugg. Beneen quartier moo nekkoon ci gannaaw Saañ, poli Waasolo ñoo fa dikkoon, Jaxate, Sidibé, Sankare. Maa ci génnee Jàllo bi, damay daw. Dañu ne Jàllo ne Jaxate, Sidibé ne Sankare, ñoom ñett nañ fa des rek. Ñun ñëw nañ ci bambara yi, bàyyi nañ pël yi fële. Aywa, Yàlla dogal ba ñuy lotissé Kaolack, ñu teg église bi lañ njëkk a lotissé, teg ko ci xoli Kaolack. Boo taxawee Sing Sing wala Kanda Garde, croix ngay njëkk a gis, nga fa ne Kaolack yépp catholique la. Baay Ñas moo bëre, waxuma bëre làmb yi de, dégg leen wax bi de, waxuma bëre dóorante de. Ba Baay Ñas gisee loolu, Baay Ñas jóg yëkkati sooro ba mu jëm asamaan. Boo ne nii gis église bi, nga ne ni daal di seen sooro yi. Lii mooy bëre. Kon na ngeen def nii. Gisoo yoon bi niñ ko def, dafa jub, waaye boo ñëwee ci Elton bi, passage seni route de Fatick, mu jeng jaar bu buntu arc-en-ciel ak lan médical, région médicale, jaar diggante jardin gouvernance ak préfecture, jaar diggante gouvernance ak mairie bi, jaar diggante police bi ak hôpital bi, jaar diggante sapeur pompier yi, zone centre bi ak dibiterie bi, jaar ci weti église bi. Bu newoon direct rek, day jaar ci kaw arc-en-ciel, jaar ci kaw gouvernance, jaar ci kaw police bi, jaar ci kaw église bi. Waa gisoon ni ñu jàddalee télé bi. Long terme la lañ doon liggéey, xam ne chrétianisme dina jeex Sénégal, waaye église bi nañ ko fi bàyyi, buñ ko màbb. Baay Ñas bëre ba sooro bi jóg ci kaw, Ñaseen bëre ba sooro bi jóg ci kaw, Ibaadu Rahmaan yi bëre ba sooro bi jóg ci kaw. Ak kanati ah penc ba waa ko sëñ Bachir. Waaw, noonu la tur dafay toxu. Mooy maam Alaaji Abdoulaye Ñas ba mu ñëwee Kaolack ba dundal ko njàng. Ñaseen leew na, ku fa jàngul, ku fa jàngee jàngal na la. Dëkk la de, te dina dellu ni meloon. Ñaseen dana dellu ni meloon ba raw ko. Ay xalifaa ngi ñëw, tàmbale ci bii ak ñiy ñëw, danañu liggéey liggéey yu rëy. Nañu muñ rek, bu ñu yàkkamti. Ba fa góor gi dikkee, ñu ne ko daal góor gi mun na fee toxu. Mu ne de fii nag lew na moom, fii lew na, xas naa lew, incha Allah taala. Yëngal nañ kaw la ba yëngal, dem nañu, jeexul tàkk. L'islam dellu na li mu doonoon. Ëkk ak xob du benn. Xob, ngelaw li dana ko yëngal ba dugal ko ci pax, dootul mën a génn. Waaye ngelaw gi dina jël ay poussière tuur tuur ëkk bi ba mu fees tepp, waaye bu ngelaw gi daggee rek, mu des foo nekkaat ëkk rek. Yëngal nañu Kaolack ba mu yëngu, desaat na di Kaolack rek. Muhammad des na di Muhammad, Abdoulaye des na di Abdoulaye, Safiyatu des na di Safiyatu, Ummu Kalsum des na di Ummu Kalsum. Yéen am ngeen problème de, défi bu mag moo nekk seen kanam, défi bu mag moo nekk seen kanam. Gisoo ba may wut si xay, ñu daal di samp benn croix ne Mariama moo fa feeñ. Ba ñu gisee jox na ma, jox nañ ma sixay, ñu daal di buddi seen croix ba, mooy diggante Sibassor ak Sixay. Gisoo croix bi ñu fa sampoon? Waaw, dindi nañ ko, ndax yëg na ne Sixay tey xeetu Sénégal, conseil yu Sénégal, président communauté rurale yu Sénégal, ministère de l'Intérieur, Urbanisme, environnement, signé nañu suufi Sixay bi, ñu daal di ko jox ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ñoom duñu tufli di maraat mukk, ndax gouvernement continuité la xam. Kon Sixay na seen xel dal. Ñii di waagañ waagañ, ay këru Almadi rek lañ bëgg ak këru ban Almadi ak fan fànneel fan waay fan kër yooyu tax ñuy jaay suuf si. Préfet yi ñu ngi jaay, sous-préfet yi ñu ngi jaay, gouverneur ñu ngi jaay. Xam naa dana ne kii dañ koy kalaame, ñu yóbbu ko dikk. Waaye lii dëgg moo am. Waxal dëgg ak lu mu la jural rek, waxal dëgg rek. Autorités yi ni ñuy jaayee suuf si léegi, occidentaux yi dafa ëpp. Te Europe nit mënu faa dëkk ci ngir galaas yi. Européens yëpp ñu ngi daw ñëw Afrique. Bu ñu muñoon, danañu jaay Afrique jaay gu neex, gagnant gagnant lay doon. Dégg ngeen kàddu gi leer na. Waaw, kon mbir maa ngi noonu la. Kon li ñu naan dañuy def évangélisation, dañuy dugal évangile ci bopp nit ñi. Jullit lañ bëgg a def ay catholique. Déggu leen kàddu gi. Jeune catholique yi, kon jeune musulman yi lañ bëgg a def catholique. Kon suñuy baay, suñuy maam nañ ñu ñaanal ba ñu wuy julale mukk. Amiin ya rabbi. Incha Allah, maa ngi gën a sant bu baax a baax, maa ngi gën a gërëm bu baax a baax. Comme nee nañ dañuy andi jeunes catholique yi, ñun nañu yar suñu njaboot yi. Yar nag ñaar mooy yar. Quartier dana yar, daara dana yar. Quartier dana yar, daara dana rey, dana yar. Quartier yaram lay yar ba loo bëgg a def sa yaram nga def ko. Boo bëggee tëb, boo bëggee grimper, boo bëggee cippeelu, noo bëgg a def rek, quartier jàngal na la ko. Quartier jàngal na la ko. Quartier jàngal na la ko. Waaye daara nag ruuxu lay yar. Quartier yaram lay yar, waaye allahu akbar, quartier yaram lay yar ba loo ci bëgg nga def ko. Waaye daara ruuxu lay yar ba nga set sell, dellu malaul aala. Doo fen, doo rambaaj, doo wor, doo njaalo, doo naan sàngara, doo karabaane, doo xaasaatu, doo raasaatu, doo dige loo munul, doo jaay loo moomul. Tey yaa ngi liggéey, suba da ngay alata rek. Ñu dajawaat ci suñuy ngénte, dajawaat ci suñuy dëj, dajawaat suñuy ciit. Démb boo defoon lu ñaaw, doo mun a sëgg fi nga toog ci kaw bank gi de, ngir yaa jaayoon suuf si, ngir yaa doon njatamal doomi aadama yi. Tey sa doole jeex na, nekkatoo commissaire, nekkatoo colonel, nekkatoo commandant de brigade. Tey Abdullahi kese nga. Nga tëdd ci lalu hôpital bi, perfusion bi di wàcc, sa jabar di la upp di xool ndax liquide baa ngi ñëw wala liquide bi ñëwul. Jékki-jékki liquide bi taxaw, mu woo docteur bi ne: "Ah, perfusion bi dematul de." Mu xool ko ne: "Ah, waa ji kat dee na." Ndaw si yuuxu: "Woy, alkuna!" Kenn ku nekk dina dégg li: "Woy, sama jëkkër faatu na, woy, sama jabar faatu na, woy, sama doom bi faatu na." Nañu xalaat woy boobale, woy nañ ko xalaat. Nañu def lu defu, wax lu waxu. Bu ñu def lu defuwul, bu ñu wax lu waxuwul. Yal na Yàlla dimbale ñu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag, kàddu ndénkaane yooyu am na lu ci des ci mujj téere balaa koy andi. Waaye nag li ma bëgg a andi nii mooy science bi. Science, la science wala le science la ñuy wax. Masculin la wala féminin la? Aca wax leen. Ibrahim, lan la? Féminin la, la science. Kon la science limite. Waaw, science dafay roy. Ah, imite dafay roy le Coran. Science dafay roy Coran, waaye Coran royul science de. Am na aaya yoo xam ne fii ak 1000 at kenn du leen firi. Am na aaya yoo xam ne fii ak 100 at kenn du leen firi. Am na aaya yoo xam ne ay disit kenn du leen firi. Da nga ciy maasa la romb rek, waaye du Yàlla. Kon tey nag maa ngi bëgg ngeen déglu sama kàddu bu baax ci lii may wax si. Du ma génn Alquran, du ma génn sunna, te technologie laay wax, technique laay wax. Alquran gi bu àddina gi yëpp taxawoon ne dañ koy yëlmbët, dañuy tële. Seen lu jamono la ñuy wax, bàyyi lu jamono yi keneen. Ak lu ñu naddante, duñu mën a dikkee Alquran. Qul, lu mu teg, la in tamatil insu wal jinn ala an yaatu bi mislihi hadha alquran la yaatuna bi mislihi walaw kaana baadum li baadin zahiran. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen bokk ci. Qul, waxal, la in tamatil insu wal jinn, ñii ne wal jinn wal ins. Alquran dafa am njàngin gu passé fukk sax. Moo tax ma di xeetala ngir ñu xam ne njàng Alquran. Gisoo, boo demee ci téere Abdullah ibnu Mas'ud, ñun dañuy jàng fas aw ila zikrillah, moom mu jàng famdu ila zikrillah. Kii ne jonkonal, kii ne riigul, benn bi rek la. Ñii ne fata sabbatu, ñii ne fata bayyanu, lépp benn bi rek la. Ñii ne waddu haa, ñii ne waddu hee. Ñun dañu ne Alquran juróom-ñaari njàngin la am, passé na ko. Man li ma ci gis passé na 10 téere. Maa ngi ko gisee Shari Mutanabbi ca Iraq.
Te Irak dafa yàgg, am na civilisation bu fa nekk ñu ko tudde Akkadiyuun, Asoriyuun, Somariyuun, Amoriyuun, Kildaaniyuun, juróomi civilisation. Juróomeel ba ci la Ibrahima bokk. Te Ibrahima ak léegi ñaata, kan moo xam ñaata ay junniy at la? Am na téere yoo xam ne ay manuscrit la, dañ leen a bindee loxo, nanguñ koo génne balaa nit ñi di leen sàcc, ndax téere yu bari ci Tombouctou tey dañ ko sàcc. Yii wàcc ci Maghreb arab, du ma tudd ay réew ndax bëgguma yëngal, waaye mu wàcc ci ay réewu arab, ñu def ko ci seeni musée. Yàlla ne laqad sarafna linnaasi fi haadha alqur'ani min kulli masalin. Misaal bu nekk juñu naa ko ci alquran, waaye nit ñi lànk nañ rek, nee na duñ ko dégg. Loo waxee ñu ne daf ko taawil. Mbokk yi, yonent bi nee na lawla, maa ngi dugg ci science bi nag, ndeke lii gàtt loo nit fan, xet bu naqadi la. Suñu maam yi amuñoon ay douche ci kër, ay foos ci kër, moo tax daaw ñu nokki lu xasaw. Carbone yeeg yooyu, oto yi amuloon, moo tax nga gis ko doon dund ba 100 at ak nangam. Ñun foos yaa ngi ci kër gi, oto yaa ngi sànni ay gaz, laboratoire yaa ngi def seen analyse, oxygène bi mu ngi jeex, couche ozone bi nekk ci kaw bii bu bii muucu tooki jàngoro bi tooke asamaan si mi ngi jeex ngir usines yi oxyde carbone bi ñuy sànni. Ka alif isnani la ko arab di wax, muy CO2, am na CO1. Carbone dafa bëri, dem leen ngeen jàng géométrie. Léegi fii dimbale foofu ñaar la. Australie am na àll yu ñu fa musta dogagum, mooy joxe oxygène buy dundal atmosphère boobu. Afrique, Congo lañ ci bàyyi, boori Ngua Guama wala Ngooma, boori Ngooma, àll boobu kenn dogagu ko, dañ koy bàyyi pour muy joxe oxygène ci couche ozone bi. Boo demee ci Amérique, Amazone ca Brésil, àll boobu kenn musu faa dagg, moom la ñuy bàyyi pour muy joxe oxygène. Te fekk yonent Yàlla Muhammad wax na ko, nee na lawlal raihatul kariha la aasha ibnu aadama qarnan. Bu doon xet bu naqadi bi nit di nokki, kon kenn ku nekk mun na dund benn siècle. Ku la gën a ñeme lat koloñ, gën laa ñeme gët yu neex, ay tefes, ay tappaat, moo la gën a wér fan. Yàlla ko yore, waaye moo la gën a wér. Bambara yi wax nañ ko ne dumuni duma ata doo fara siikande bara bi koro ko ñaade. Nee na lekk bu neex du guddal fan, waaye dafay rafetal sa màggatiin. Kon xeet bu naqadi bu ko nit bàyyi woon rek, màggatin bu rafet lay am. Gisoo, am na lu ma waxoon, ma ne bant kànja yi ñuy dagg, tiga gerte gu nëb gi ñuy booleeg diwtiir naan tiga dege la, xobi bentenk yi ñuy booleeg nguy naan laalo nguy la, dafa joxe ay cancer. Man terew ma ko ngir sama bopp, tey laa njëkk wax ne dafay joxe cancer, ngir balaa ñuy wax yàq naa marché bi. Dafay joxe cancer. Gisoo, colorant dafay joxe cancer. Nante yi ngeen di naan ñu bind ci colorant dafay joxe cancer, ndax colorant bi kuttu la, kutt bi nekk ci ron geenu xar yi ak ron geenu nag yi ak ron reenu geenu gëléem yi ak fas ak mbaam yi. Boo demee ci Amérique latine, yii daanu ci àll bi, xam nga bu rëyee dafay daanu, yii daanu ci àll bi dañuy ngoyaalu ci ay garab, mujj gi nekkatuñ ci luy naan deret, waaye dañuy naan meen. Ñu xoos leen, weer leen. Ci niñ leen di weeree noonu la couleur di soppeekoo. Buñ leen weeree ci ron seddaay dafay verte, buñ ko weeree diggante seddaay ak tàngoor dafay jaune, buñ ko weeree ci ron naaj dafay xonq. Buñ demee ñu dëbb ko, def ci ndox, segg ko, ñu yóbbu ko ci laboratoire ne rey nañ microbe bi. Lii la ñuy naan de, jus yi ñuy naan colorant yi lii la. Lii na ba fuñ ma woo ma wuy ji, colorant lii la, ay kutt la. Boo demee Amérique latine, lu mel ni ay Bolivie, lu mel ni ay Équateur, lu mel ni ay Brésil, lu mel ni ay Paraguay, yu mel ni Uruguay, yooyu ay Chili yëpp, loolu la ñuy liggéey. Ay kutt la ñuy dajale di ko wol, diñ ko jaay, ñu ko def suñu ay essence banane ak yooyu. Loolu la. Balaa may jàll ma yokk ci leneen. Ganaar yu duuf yi ñuy lekk, kiis yi, du kiis la tudd, ñu ngi ko li ko duufloo mooy graisse mbaam xuux. Aliment de bétail bi ñu koy jox, dañ ciy def graisse mbaam xuux. Buñ ko joxee rek, bu ko lekkee dafay duuf ci saasi, mooy wone yu duufee. Moo tax képp kuy lekk kuus kii nu mu tudd kiis, munoo waat mbaam xuux de.
Gisoo mbaam xuux dafay ponkal rek. Maak sama xarit bi ba ñu nekkee gone, dañ doon naan boo jëlee xeer nga jàng ci xul wàlla ñettoon nga dóor ko ci bopp mbaam dafay dee. Ma ne ko dafay dee kay, jarul jàng xul wàlla. Xeer bu ponkal kay ci bopp mbaam xuux dafay dee kay. Yal na Yàlla guddal sa fan. Kulubali, a ni ce, Ala k'aw sara, Ala ka si ni kɛnɛya kɛ, kɛra ko sa. Doowul na damay sos. Gis naa hadisu Seydina Muhammad ba nee na man kazzaba alayya mutaammidan, képp ku ma fenal juumoo yaa ko tey, fal yatabawwa maq'adahu fi naar, na préparé place am, mi ngi koy xaar ci safara. Duma leen musa fenal, xam naa ne man kenn dinaa tëdd sama bàmmeel. Luy réalité rek laa leen di wax. Du ma wax pour am mbooloo, du ma wax pour ñu ne dafa jàng, dafa def ay recherche. Bu dee recherche laa def naa ko ba sonn. Montagne bi gën a njool ci àddina di Himalaya, dem naa ba ci 8880 kilomètres ca kaw, diggante Népal. Boo jógee, yaa ngi jóge Népal. Aywa, am na benn dëkk, tur bi moo neexul lool, bouddhiste yi fa lañ gën a bëri. Dinaa ko fàttale ko wax ko. Doj boobu njoolaayam dem naa ba foofu. Ki fa njëkk a yéeg ci àddina bi benn néo-zélandais la. Mi ngi jóge Néo-Zélande ci ginnaaw Australie. Mi ngi tudd Edmund Hillary. Edmund Hillary. Edmund Hillary. Hillary. Kon dégg nañ ko. Kon doj boobu ku dem ba yéeg foofu di de recherche ak ku toog di yéer téere du benn. Kële dafa yéer di nettali. Ki bind bu juumee mu juum, kële nag dafa yëg di nettali. Ca kaw Himalaya, ca dëkk boobale di Népal, montagne bi ci gën a gudd di 8880, nga xam ne 120 mètres moo ko tee mu doon 9 kilomètres ci kaw. Lii lépp yéeg naa fa ngir xam galaas ak àddina gi nan la tàmbale, ndax man dama jàngoon lu ñu tuddee cosmologie. Te cosmologie dafa dajale xam-xamu biddiw yi, orbite yi, galaxie yi, système solaire yi, ni suuf si bindoo, planète yi, foog ma sori woon. Lii maa ngi ci yore agrégation. Tey danaa ko wax mu set wecc. Cheikh Ibrahima, yaa ko waxoon ne nëbbatu jeex na. Naa wax li am rek. Waaw, naa wax li am rek. Li ma taxoon a nëbbatu mooy du leneen. Kànja bu ñu nawee rek mu ne palax ci biti, dañ koy dagg def maafe ci saasi. Kànja bu ne palax ci biti rek, jigéen bi ko njëkk gis, keneen dootu ko gis, daf koy dagg def maafe. Waaye kànja bu yàggee ci tool ba dicc, ba doon jiwi déwén, dafa làqatu woon ci ron xob yi. Ñàngoor du jaan, dafa làqatu woon ba mu dij am tooke, mu génn, ku mu matt rek nga dee. Lii moo ma dal la woon. Sama baay loolu ma nee na ñàngoor a ko a tɔgɔ di bamanankan na? Konkorongo sa tɛ saw kɔnɔ. Sa don, a mɛnna dogolen f'a ye baga ta. N'a bɔra, n'a ye min kin dɔrɔn, baga bɔtɔ la. I ba sa de dɔrɔn, bari bɔgɔni tɛ yen o. Sama papa daf ma ne woon ñàngoor du jaan ci beneen jaan ci jaan yi. Dafa doonoon jaan bu làqu ba mu jël tooke ba mu génnee, ku mu màtt rek nag nga yàqule. Du dégg ngeen ko? Waaw, lii la. Kon moom mooy taaw moo.